ولم ينهني مكر ولا جور منصلم. ما لا وربي مهناني من الأسى وما أمني هار ولا نار هول دم. سقاني إلهي سخ يمخن مكرم وما أمني خوف ولا مل وراك دم. شكوري لباخ أسد جندهنهم ما يسقنا بهن مجر مع الخدم. جلالي بمالي ما نبي آمي جيسسين جليل الكمالي كي
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilah xaayli fi kitaabihi al aziz fa zakir fa inna zikra tanfaul muminin. Wa xaala subhanahu wa taala fa zakir bil qur'ani man yaxaafu waid. Wa usalli wa usallimu ala abdillahi wa rasulihi alladi ma taraka baaban yaalamu fihi xayran ila dallana alayhi wala tarixan yu addi ila charri ila xasanana minhu. Mbokk jullit yi, ginnaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci sangu-sang yi mu di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara. Macha Allah, bu ngeen gisee nag barab bu tedd bi nga xam ne moom lañ taxaw tey mu di daaray Kokki, waxoon nañ leen incha allahu rabbi fas yéene nañoo ànd ak yéen def émission spéciale kaddu daara yi fii ci daaray Kokki. Suñu borom subhaanahu wa taala nag may ñu tey ñu yegg si fii nga xam ne moom moo di dëkk bii di Kokki, nga xam ne Serigne Ahmed Sakhir Lo, macha allahu, ku ko tudd rek sa xel daal di dem ci li nga xam ne moom moo di alquran. Sunu borom subhaanahu wa taala defal ko itam ay xéewal yaatu, macha Allah. Ci dëkkam bu tedd bi tey lañ ñëw daal di seet si daara ji nga xam ne moom mooy daara Serigne Ahmed Sakhir Lo bu Kokki. Bu ñu duggee ci dëkk bi nag, sunu borom defal ñu tawfeexu yaatu, ñu ngi tase ki nga xam ne moom moo di Serigne Makhtar Diop, macha Allah, nekk imaamu jumaa ji nga xam ne macha Allah moo nekk ci dëkk bi. Xam naa ne incha Allah dinañ ko dalal, daal di waxtaan ak moom, mu dalal ñu daal dugg ci biir dëkk bi. Comme niñ leen ko waxee woon rek, lépp loo xam ne taataan nañ ko ci daara ji, fas yéene nañ leen ko digtal incha Allah. Fas yéene am ak yéen émission spéciale bu yaatoo yaatu ci fii nga xam ne moom moo di daaray Kokki, ndax ku tudd Kokki rek sa xel daal di dem ci alquran. Te itam macha Allah gis nañ li mu produit ci suñu réewum Sénégal, fenn fu nekk rek alquran ma nga fa tasaaroo, waaye génnee ci dëkk bu sell bu tedd bi nga xam ne moom moo di dëkku Serigne Ahmed Sakhir Lo bu Kokki. Ànd nañ itam ak délégation bu am solo, macha allah, comme niñ ko baaxoo defee saa su nekk rek, ànd ak Serigne Pape suñu caméraman, Serigne Pape Fall, nuyu ko bu baax di ko ziyaara, waaye ànd itam ak suñu sang bu tedd bi Serigne Lamine Ndiaye, mu daal di ñuy gunge ci li nga xam ne moo di seen émission spéciale kaddu daara yi. Macha Allah, di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala may ñu kàttan ak wér goo xam ne danañ koy eggale ak yéen. Am mbégte bu baax a baax, ndax xam ngeen ne fu alquran saf sap boo fa taxawee da ngay daal di yéeg sa bopp, rawatina nga yéeg alquran. Di ñaan sunu borom lépp loo xam ne def nañ ko fi rek, sunu borom dottil ñu ko ay xéewal ak tiyaaba ak yiw, waaye itam ak wërsëg dolli ko itam sunu kaw ak mbooleem mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy teewlu seen émission kaddu daara yi. Xam naa dañuy dalal sëñ Maxtaar rek al imam, bu ko defee mu daal di yegsi, macha Allah, ñu daal di waxtaan ak moom. Kon mu mel ni kii sëriñ Ahmed Sakhir Lo dafa mel ni ki kontaan na lool ci ñëw gi nga xam ne moom la télévision Mafatihul Bichri wal Amni wal Janna fii salaati wa taslimi ala muqim sunna ñëw fii ci daara ji, waaye rawatina nag ci buntu jumaa ji nga xam ne macha Allah ku ko gis rek sa xel daal di dem Serigne Saliou Mbacké. Ñu ngi lay nuyu baax di la ziyaar.
Ñu ngi leen di fay bu baax soxna si. Jasaakum laa xeyral jasa. Wax ngeen dëgg, ñëw ngeen fa mat a ñëw, ndax fii di Kokki tey nga xam ne mooy dëkku Maam Makhtar Ndoumbé, nga xam ne mi ngi dundoon ci siècle 1601, moom la fi dundoon, waaye dund gi lépp it dund alxuraan rek la woon. Kon loolu bi mu fiy jógee, bi mu fiy jàngale na dëkk yi nga fi dégg ñu wër fii yëpp. Louga ci la, Njaañ ci la, Ñomre, du ma wax yi ci des yëpp ndax da ngeen amul temps, waaye ñëpp fii la leen jàngale, dem sosal leen ay dëkk. Ñu nekk fi nag, mag ñi fi desoon itam sës ci, amoon na taawam ku ñuy wax Modou Fa Khoudia, continuer fi, ñoo ñëpp ci alxuraan rek la ñu doon dund. Waaye mu mel ne nag suñu borom, bu fekkente ne nit dafa sos lu baax te suñu borom narul mu raaf, moo ciy dugal loxoom Moo tax mu baaxee nu Cheikh Ahmadou Sakhir Lo, jàmbaar jooju nga xam ne dafa dikk fekk li borom dëkk bi gënoon a bëgg mooy samp ci loola. Ndax dëkk bi borom mi ngi ko sanc woon jàng ak liggéey, waaye jàng nag moo jiitu woon lépp. Ndax bañ na ko ba def dëkk bi Madinatul Munawwara la tuddoon, ndax defe noonu ni alxuraan saxe Medina da koy ñaan mu ko saxe ko Kokki. Alhamdulillahi rabbil alamin, yàlla defal noonu mu ko bëggee woon am na. Ndax tey gone gu tout tànk boo dajal rek mën naa tari alxuraan ci sa kanam, te grâce li ci ëpp lépp grâce à Cheikh Ahmadou Sakhir Lo mii ngeen jëm tey. Moom yal na ko yàlla fayal, waaye loolu la suñu borom def ci moom. Léegi bu ko defee jumaa ji ngeen taxaw fii nag, nga xam ne Serigne Saliou moom ci ak baaxam moo xool xam dëkk bi, xam li war ci moom ci lislaam, mu ne jumaa yàlla na fa baaxee nu jumaa ji tey. Waaw, léegi nag bi mu ko baaxee dafa noonu léegi jumaa fu mu nekk daara dafa war a ne ci kanam. Daara jooju nag moom ngeen taxaw ci tableau bi tey, mooy naal wi ñu bëgg fas yéene naal fii. Dafa ne woon nag bu leen ko yemee rek ci naalu alxuraan, ndax jamono day jéggi te xam-xam bu nekk ne. Kon xam-xam yooyu yëpp macha allah luy jëriñ doomu aadama te du yàq diineem rek, fas nañ yéene mu nekk ci biir complexe boobu. Waaw, kon di xanaa foofu.
Jërëjëf al imam, ñu ngi koy sant bu baax a baax di ko jaajëfal. Kon xam naa dañuy daal di daw rek daal di dugg ci dëkk bi seeti daara ji incha allahu rabbi. Su ko defee ñu ànd ak yéen dugg ci biir dëkk bi nga xam ne moom moo di daaray Kokki.
Daara Kokki atum 1939 ci la ko kilifa diine gu sell gii di Cheikh Ahmad Sakhir Lo taxawal ci ndigalu turandoom sëriñam maam Cheikh Mbay. Daara Kokki am na 70 at yu topp juróom-ñett, di royukaay ci jàng ak tari alxuraan ak béréb bu nu yare ci diine. Ak jafe-jafe ya nu amoon ci ndorteel ba, Daara Kokki tàggat na ay ndaw yu bokk jamono ba nu ko sampee booba ak léegi. Ginnaaw bi mu làqoo kilifa diine bi ko sampoon bésu 30 fan ci weeru mars atum 1988, muy bés boo xam ni xel yi fat nanu ko, xol yi jooy nanu ko. Mu amoon 80 at yu topp juróom ci la sëriñ Maxtaar Naar Lo ànd ak ndongo ya fa jànge taxaw ba lépp loo xam ni bëgg-bëggu Cheikh Ahmed Sakhir Lo la naaluñu ko. Njàng mi ñi ngi ko wéer ci ñaari ponk. Ponk bu njëkk bi di tari ak mokkal alxuraan ci diiru 4 at. Ñaareelu ponk bi enseignement franco arabe ci diiru 4 at. Njàngum franco arabe bi nag ñetti cycle la. Cycle primaire bi diiru 4 at la ngir xale bi mokkal alxuraan. Cycle moyen bi ci 3 at la ak cycle secondaire bi moom it diiru 3 at la.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين سبقت لهم منا الحسنى أولئك عنها مبعدون. لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون. لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم الذي كنتم توعدون. يوم نطوي السماء كطي السجل للكتاب كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا إنا كنا فاعلين. ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون. إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. قل إنما يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فهل أنتم مسلمون. فإن تولوا فقل آذنتكم على سواء وإن أدري أقريب أم بعيد ما توعدون. إنه يعلم الجهر من القول ويعلم ما تكتمون. وإن أدري لعله فتنة لكم ومتاع إلى حين. قل رب احكم بالحق وربنا الرحمن المستعان على ما تصفون. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه إن الله بعباده لخبير بصير. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير. جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. صدق الله. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور. الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب. والذين كفروا لهم نار جهنم لا يقضى عليهم فيموتوا ولا يخفف عنهم من عذابها كذلك نجزي كل كفور. وهم يصطرخون فيها ربنا أخرجنا نعمل صالحا غير الذي كنا نعمل أولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل من كان في الضلالة فليمدد له الرحمن مدا حتى إذا رأوا ما يوعدون إما العذاب وإما الساعة فسيعلمون من هو شر مكانا وأضعف جندا. ويزيد الله الذين اهتدوا هدى والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا أفرأيت الذي كفر بآياتنا وقال لأوتين مالا وولدا. أطلع الغيب أم اتخذ عند الرحمن عهدا؟ كلا سنكتب ما يقول ونمد له من العذاب مدا ونرثه ما يقول وياتينا فردا.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen jaajëfal seen émission kaddu daara yi. Comme niñ ko baaxoo defee rek, ñu ngi fii ci daaray Kokki bu Serigne Ahmed Sakhir Lo. Ñu ngi nuyu bu baax a baax mboolem ñi nga xam ne ñoom lañu fekk ci daara ji, di ci jëtal Serigne Makhtar Naar Lo ak mboolem ñi nga xam ne rek ñoo nekk ci daara ji tey jàpp itam ci liggéey bi. Di nuyu bu baax a baax sunu magum daara mu di Serigne As Ndaw, macha allah, fekk nañ ko ci daara ji. Mu nekk koo xam ne itam moom it jaar na ci daara ji, fi la jàngee alxuraan ba mokkal. Xam gis ngeen ko noonu, ñu ngi fii ci penc mi nga xam ne fi la tout tànk yi di jàngee alxuraan. Dégg ngeen ko noonu, dégg ngeen ñi nga xam ne ñoo jëm ci wàllu góor ñi, alxuraan bu am solo bi nga xam ne tari nañ ko. Kon mu mel ni ki mbégte lay doon rek seen émission kaddu daara yi ñëw fii ci daaray Kokki. Di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala mu taaj ñu ci barke ki nga xam ne moom moo di Serigne Ahmed Sakhir Lo, ci taxawaay bi nga xam ne moom la amoon ci daara ba bàyyi woon xel aaya bi nga xam ne moom la sunu borom subhaanahu wa taala di wax ne inna nahnu nazalna zikra wa inna lahu la xaafisun. Di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala mu boole ñu ci. Incha allahu rabbi, lépp loo xam ne taataan nañ ko fi des na lañ koo digtal. Xam ngeen ne daaray Kokki képp ku ko dégg rek sa xel daal di dem ci macha allah njàng mu am solo mi nga xam ne moom lañ fi def. Ñu baree bari jaar nañ fi mokkal alxuraan, waaye ñu baree bari itam jaar nañ fi ci li nga xam ne moom moo di wàllu tarbiya. Ndax mu mel ni ki dañoo boole li nga xam ne moom moo di jàng ak yar. Képp koo xam ne rek génnee na Kokki, da ngay gis ne macha allah dafay am yar bu am solo boo xam ne dafay daal di nekk si moom, ci ki nga xam ne moom moo di tout tànk bi nga xam ne dafa génnee Kokki. Mu nekk daara joo xam ne rek daara ju am solo la fii ci réewum Sénégal, ndax gis ngeen ko, am na ñu bari ñoo xam ne sax génnee nañ ci daara ji dem ci yeneeni réew jàng li nga xam ne itam moom moo di xam-xam, waaye dellu si waat itam jëriñ réew mi nga xam ne moom moo di réewum Sénégal. Serigne Ahmed Sakhir Lo nag nekk kenn koo xam ne exemple la ci réew mi, ndax nekk na kenn koo xam ne macha allahu daaray Kokki gis ngeen taxawaay bu am solo bi nga xam ne def na ko ba mu mel ni ki mi ngi produire lu baree bari ci li nga xam ne ñoom ñoo di ay doomu jullit, jàngal leen alquran, yar leen, waaye def ci ñoom itam xam-xam ba bu ñu génnee mën a jëriñ seen réew. Mu nekk itam daara joo xam ne bu ñu bàyyi xel la, daara joo xam ne macha allah saa yoo fi ñëwee rek da ngay gis ne macha allah barke bi dafay gën a yokku. Kon mu mel ni ki innamal a'malu binniyaati wa innama li kulli imri'in ma nawa. Yéene bu am solo bi nga xam ne sëriñ bi moom la ci yéene woon, dafa mel ni kii ba tey barke bi mooy dooteekuwaat ci li nga xam ne moom moo di daara ji. Kon penc maa ngi nii fi nga xam ne fi la ñuy jàngee alquran, waaye itam am na ay institut yoo xam ne yu am solo yoo xam ne mi ngi fii ci daaray Kokki. Incha allahu rabbi dinañ fa dem teewlu ñi nga xam ne itam ñoom ñoo di élèves yi nekk foofu di jàng xam-xam, ndax mu mel ni ki dañ fiy jàngale alquran, waaye itam di fi yar, waaye itam dañ fiy jàngale li nga xam ne itam moom moo di xam-xam. Tey nag ñu daal di ñëw fii ci daaray Kokki ngir wan leen liggéey bu am solo bi nga xam ne macha allahu ñi ngi koy def, di ko defal itam mbooleem képp koo xam ne ay jullit nga di wuyoo ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ Ahmed Sakhir Lo, yaakaar naa ne ba képp ku julli rek war nga ko delloo njukkal ci liggéeyam bu rafet bu am solo bi nga xam ne def na ko ci doomu jullit ñi, ci jàngal leen alxuraan. Comme ni mu ko doon waxee rek, doomu daara bu nekk rek bu ñëw ci ay loxoom rek, sëriñ bi da doon wax ne dafay bëgg jàngal alquran ba nga mokkal, mu albati ko fay say ñaari waajur, kenn ku nekk dem ba ëllëg yowmal xiyaam ba ñu tase. Kon mu mel ni ki di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala rek mu fayal ñu ko, dollil ñu ko itam ay leer, taas ñu itam ci barkeem. Kon noonu lañ fas yéene woyalee liggéey bi, dem ci ñi nga xam ne ñoo di sunu mbokk soxna yi. Su ko defee ñoom tamit ñu daal di ñuy taril alquran, ñu daal dem itam ci mbooleem barab yi nga xam ne rek ñu ngi fi, moo xam ci barab bi nga xam ne fi la sëriñ bi, fi lañ denc sëriñ bi, ak ci jumaa yi, ak bépp barab boo xam ne rek mi ngi fii ci daaray Kokki. Fas yéene nañ ci ànd ak yéen ci émission bu am solo bi nga xam ne moom moo di kaddu daara yi. Kon mbokk yi, am nañ mbégte bu baax a baax, ndax tey ñu ngi xalangu tey ci ëtti alquran, tey ñu ngi xalangu tey ci dëkk bu alquran, waaye ñu ngi xalangu tey ci képp koo xam ne ni macha allahu Teg nga sa tànk fii nga xam ne moom moo di daaray Kokki, da ngay gis da ngay am yëg-yëg bu am solo boo xam ne yëg-yëgu alquran la. Ñaan sunu borom subhaanahu wa taala dolli ñu barke ak yërmande, waaye itam ak li nga xam ne moom moo di xéewal yu yaatu ci li nga xam ne moom moo di daara ji. Kon mbokk yi, daara jaa ngi nii, soxla nañ ay ndimbal, soxla nañ lu nekk rek. Képp koo xam ne bëgg ngaa barkeelu ci barkeb Serigne Ahmed Sakhir Lo, na nga bàyyi sa xel daara ji nga xam ne moom moo di daaray Kokki. Ndax mu mel ni kat daara ji kat moom nekkoon na koo xam ne daf ko defoon waqf lillahi, di ci liggéey sunu borom subhaanahu wa taala. Amul benn yoon boo xam ne gis nañ ne li nga xam ne moom moo di daara ji seen nañ ci aw turam mu bind ko ngir moomale ko boppam, waaye da ko defoon ngir sunu borom subhaanahu wa taala. Kon képp koo xam ne itam bëgg nga cee barkeelu, na nga bàyyi xel li nga xam ne moom moo di daara ji. Moo xam nga indi fa sa doom, moo xam itam nga yëkkati sa alal def ko fi ngir sunu borom subhaanahu wa taala rek tax. Kon mu mel ni ki rek dañuy daal di wéyale li nga xam ne moom moo di liggéey bi. Su ko defee ñu daal di bàyyi xel sunu borom subhaanahu wa taala ci li nga xam ne loolu la doon waxee ne nan ko sàmmal téere bi nga xam ne moom moo di alquran, waaye bàyyi xel itam ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu doon wax naan iqra'u alquran fa innahu ya'ti yawmal xiyaamati shafi'an li ashaabihi. Na ngeen jàng alquran ndax ëllëg yawmal xiyaam kat mooy li nga xam ne moom moo leen di ramm. Kon nañ ko bàyyi xel bu baax a baax, te gën ki gën ci yéen mooy ki jàng alquran ba pare di ko jàngale. Kon mu mel ni ki ñi sant bu baax a baax mbokki taaliba yi nga xam itam ñoo ngi fi di jàpp ci daara ji, di fi joxe seen xam-xam, ndax am na ci ñoo xam ne ci daara ji lañ jaar jàng fi ba mokkal, génn dem ci meneen réew, dem jàngi xam-xam, dellusiwaat ci daara ji di fi jàngale li nga xam ne moom moo di xam-xam, di fi jàngale itam alxuraan, di yar xale yi. Kon yàlla na sunu borom subhaanahu wa taala may ñu kàtt nañ wér ba ñu mën a mottali liggéey bu am solo bi nga xam ne moom lañ fas yéene def ci daara ji nga xam ne moom moo di daaray Kokki. Kon sëñ Pape, dañuy ànd rek daal di delluwaat ci biir daara ji, xooli soxna yi nga xam ne ñoom it ñoo ngi fi di jàng alxuraan, incha allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والنازعات غرقا والناشطات نشطا والسابحات سبحا فالسابحات سبحا فالمدبرات أمرا. يوم ترجف الراجفة تتبعها الرادفة. قلوب يومئذ واجفة أبصارها خاشعة يقولون أئنا لمردودون في الحافرة وإذا كنا عظاما.
بسم الله الرحمن الرحيم. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين. قد خلت من قبلكم سنن فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين. هذا بيان للناس وهدى وموعظة للمتقين.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ba tey ñu ngi fii ci daaray Kokki bu Sëriñ Ahmed Sakhir Lo. Ñu ngi fii ci secrétariat bi, jàkkaarloo ki nga xam ne moom moo di Sëriñ Ahmed Lo, ñu gën koo xam ci Oustaz. Xam naa dañ koy bàyyi rek mu nuyoo ak mbokk yi, su ko defee mu daal di ñuy duggal ci programme njàng mi, daal di ñuy xamal tuuti itam ci ñi nga xam ne ñoom ñoo fi génnee bi daara ji tàmbalee léegi itam, ak ndongo yi fan lañ toll ci wàllu góor ñi ak jigéen ñi. Su ko defee ak li nga xam ne moo jëm ci programme bi, yan waxtu la ñuy jàng ak yan waxtu la ñuy itam noppalu. Su ko defee itam mu daal ñuy xamal programme njàngum alxuraan bi ak njàngum xam-xam bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki àdduna, mbokki Bichri TV, ñu ngi leen di nuyu fii ci daaray Kokki, ci direction bi nga xamante ne ñoo yor lépp loo xamante ni moo jëm ci wàllu njàngum alquran mi. Fii ci daaray Kokki ñu nekk nag, programme bi ni mu tëddee mooy ni daara la joo xamante ni daaray cosaan la. Ñu ngi ko sanc ci 1939. Ki ko sanc mooy Sëriñ Ahmadou Sakhir Lo, moo ko sanc ci ndigalal sëriñam ak ci ndigalal turandoom di Ahmadul Kabir Mbay. Moo ko jox ndigal ci guddi gàmm ci 1939 ni ko demal Kokki, ku ñëw nga jàngal ko ngir Yàlla. Mu ñëw fi, Cheikh Ahmad Sakhir Lo nekk fi di jàngal doomi jullit ñi alquran, di leen yar ci diine. Ci 1939 ba 30 mars 1988 ci la wàcc liggéey. Daara ji nag, comme ni ma la ko waxee, maanaam maam Cheikh Mbay moom moo jox ndigal Sëriñ Ahmad Sakhir ni ko demal Kokki, ku ñëw nga jàngal ko alquran ngir Yàlla. Moo tax daara ji daaray alquran la. Sëñ Ahmad Sakhir sax daka daan wax, moom da daan wax ni daara ji daaray alquran la, leneen lu fi waaye jëlee bénéfice la. Mu kon nag njàng moom nga xam mooy njàngum alquran mi, mooy njàngum base mi fii ci daara ji. Ku fi ñëw, li daara ji di jéem a njëkk a def ci yow mooy mu fexe nga tari alquran. Alquran jooju niñ ko tërale ak niñ ko programmé mooy xale bi nga xamante ne fii la dale ba ci moyenne bi, ñi ci ëpp ñi ngi mokkal ci 4 at. Mën ngaa gis xale bu ko mokkal ci lu ëpp 4 at, mën ngaa gis ku ko mokkal ci lu yées 4 at. Mu ngi dépendre ci xale bi ak ñawam ak muusam ak yeewoom. Waaye nag li ëpp nag moom ñu ngi koy mokkal ci 4 at. Donc kon loolu mooy njàngum alxuraan mi. Njàngum alxuraan moomu nag, xale bi maanaam fii daanaka du am jot. Njàng mi day jël ci tempsam lu bare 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 bari, ndax comme niñ ko xamee ci daaray Sénégal ak daaray cosaan, mooy ni xale yi àjjuma la ñu commencé jàng gannaaw jullik jumaa. Dañuy jàng àjjuma ci ngoon, samedi, dimanche, altine, talaata ak àllarba ci suba. Yooyu mooy wax mooy bis yi nga xamante ni ci la ñuy jàng. Heure yi ñuy jàng nag mooy xale yi bu ñu xëyee 8 heures la ñuy xëy, bu ñu jàngee ba midi ñu wàcc noppalu, bu ñu noppaloo ba 3 heures ñu gontuwaat, bu ñu gontuwaatee 6 heures et demi la ñuy wàcc. Bu ñu ko daggee dañoo julli ji tàkkusaan. Bu ñu jullee tàkkusaan dem ba guddi, bu ñu jullee gee ba noppi, danañ jël aw waxtu woo xamante ni ñi nga xamante ni xëy na seenum njàng xaw naa sori, ñoom ñoo ciy jàng nafaraat ci seeni bind yu bees, ak ñu am lu ñuy ñoo xam ne dañ coo am lu ñu war a tari, ñu tari ko. Bu ko defee bu ñu jàngee waxtu woowu ñu daal di noppalu, tëdd nag ba 4 heures du matin. 4 heures du matin ñu yeewuwaat. Bu ñuy jàngee dañuy jàng ba waxtu julli fajar. Léegi nag xale bi noonu lay nekkee, noonu lay nekkee ba Yàlla dogal mu tari alxuraan. Bu taree alxuraan nag ba wattu ko, Ci daara ji ci ni mu tërale mooy ni am na enseignement général, mooy njàngum àdduna ak njàngum école arabe ak njàngum diine. École arabe bi dafa am franco arabe bu mag bu fi nekk boo xamante ni ku wattu Alxuraan rek ca ngay dem. École boobu nag na mu tëdde mooy woo wattee Alxuraan, boo fa demee cycle primaire, au lieu que nga koy def ci 6 at, 4 at nga koy def. Cycle moyen, au lieu que nga koy def ci 4 at, ci 3 at nga koy def. Après nga def sa cycle secondaire. Boo fi loo fiy jàng nag mooy diine, mooy arabe, mooy njàngum àdduna, mooy njàngum école publique. Ndax xale yi nga xamante ni ñoom lañ yor fii di leen yar, dañoo bëgg bu ñu fi jógee, comme ni nga xamante ni noonu la ko fondateur bi daan waxe, dama bëgg ku may former su fi génnee bu mu am complexe ci àdduna, day intégré wu ci société bi nga xamante ni ci la nekk. Moo tax ñu leen di waajal ci fànn yépp. Dañuy jàng li ñuy jàng ci école publique yépp, moo xam français la, moo xam anglais, moo xam mathématique, moo xam SVT, moo xam science physique, moo xam langue yi tamit yiñ ci mën a jàng yépp dañ koy jàng ngir lan? Ubbi leen, yee leen ba bu ñu génnee ci àdduna duñ nekk ñoo xamante ni dañuy tëju, dañuy mën a ñàkk a jëflante ak jamono bi ni muy doxee. Daara ji nag daara la joo xamante ni mën naa wax ca cosaan la, ci benn taalibe la tàmbalee woon. Ndax sëñ Ahmad Saxiir ba muy ñëw fii ci daara ji, benn jarbaatam la àndaloon bu ñuy wax Baraama Gueye. Baraama Gueye moom moo àndaloon, ab jigéenam a ko jur. Ba mu ñëwee ab diir bu ndaw la fi def, Ahmadul Kabir mi ko fi yabaloon yabal fi njabootam muy Sëriñ Sam Mbay ak Alaaji Djily Mbaye. Ñoom ñu nekk fi ak moom toog tuuti, am xale am ku jigéen ku nekkoon ci dëkk bi ku ñuy wax Soxna Mariama Gueye, moom tamit ñu jox ko ko. Ci noonu la daara ji tàmbalee ci benn di dem di dem ba fii may wax ak yow mu ngi toll ci 4191 ci li xayma yi nga xamante ni moom lañ ma xayma. Daara ji at mu jot li fiy mokkale ci Alxuraan dana mat 160 jëm 200 ak lu teg at mu nekk. At mee ñu weesu muy 2016, li fi mokkale woon ci Alxuraan mu ngi toll ci 209. At mii ñu génn muy 2017 bi, li fi mokkale ci Alxuraan mu ngi toll ci, li fi mokkale Alxuraan mu ngi toll ci 190. Maanaam nombre bi, chiffre bi taxawul, day baar bi day yéeg di wàcc. Waaye daal yéesu maanaam ci at yu mujj yi yéesul 160 personnes. Dana ko yéeg, dana yéeg nag ba àgg ci 200, léeg-léeg mu wàcc 200 yi tuuti. Danañ fi wattoo Alxuraan. Ñi fi nekk nag di fi jàng ci daara ji, seen service yi fi nekk yépp gratuite la, ci gratuité la tegu, mooy ci ngir Yàlla. Ndax ki fondé daara ji, biñ ko joxee ndigal ni ko demal Kokki, dañ kaa jox, dañ kaa ni ko demal Kokki, ku ñëw nga jàngal ko ngir Yàlla. Nee na moo tax man sëñu maa fayu, waaye weddiwuma ñi nga xamante ni dañuy fayeeku ci am njàng. Waaye nag moom dañ kaa jox ndigal loo xamante ni nee na ndigal lu mat la, mooy demal Kokki, ku ñëw nga jàngal ko ngir Yàlla. Ca ngir Yàlla googu nekk ca njàng ma moo làmbaat yépp nag. Daara ji ci dëkkuwaay, daara ji ci faju, daara ji ci nekkin, daara ci dund, lépp daara ji moo ko jël. Ñi nga xamante ni ñoo fi nekk di 4191 daa ma naa taxawul. Ça dépend ci li nga xamante ni moom la ñuy consommer, ça dépend. Maanaam bu fekkente ni jour ordinaire la, lum néew néew maanaam 5 barigoy ceeb danañ ko togg, lum néew néew. Ah, bu dee nag jour bu spécial la nga xamante ni xëy na dañoo changé ci ñi sant Jaxate ak ñooñu, bu boobaa moom day daal di day ëpp loolu, mën naa dem ba une tonne wala une tonne bu teg boo xamante ni danañ ko consommer par jour, par jour. Loolu du neex a xayma, ndax daara ji ci ni muy doxee, daara ji dana togg, dëgg la, daara ji dana togg, am na programme boo xamante ni programme xale yi danañ añ, danañ reer, danañ ndékki. Waaye ñi nga xamante ni ñoo fi génne woon, dafa am luñ ci def lu am solo. Ku mel ni sëriñ boobu nga xam ne moo gàddu ndékki, moo gàddu ndékki mi, ndékkim daara ji moo ko gàddu, maanaam 1er janvier ba 31 décembre, ñoom sombi la ñuy ndekkee ba am sukkar ak meew.
Maanaam 30 1er janvier ba 31 décembre. Léegi nag kooku lam cay def nam toll du la ko wax. Bis yi tamit ni mu tëddee, daanaka da ngay toog 2 fan, 3 fan, kenn ku fi nekkoon ñëw ni tey maa toggal xale yi añ. Kooku tamit lam cay def, rayal leen nag, ay nag, toggal leen, bégal leen, comme ni nga xamante ni noonu la Alaaji As def tey jii ci ndogu li. Yu mel noonu neexut a xayma, neexut a xayma ba xam maanaam daara ji li ngay, maanaam li ma la mën a wax daal mooy ci bu dee jour ordinaire la, maanaam lu tolloog juróomi barigoy ceeb danañ ko jëfandikoo ci añ, reer noonu, ndekki tamit noonu. Loolu daal bu dee ci jour ordinaire. Bu dee jour spécial nag du neex a xayma, ndax daanaka li ci ëpp ñi koy gàddu mooy ñi nga xamante ni ñoo fi nekkoon, te daf cee bari ñoo xamante ni liñ ciy def wagguñ kenn ku ko tudd. Comme ni ma li ko waxee, maanaam daara ji daara la joo xamante ni li fi nekk ci ay taalibe mu ngi toll ci 4191. 4191 yooyu nag mën naa wax ni fu nekk ci réew mi lañ jóge, waaye fu nekk lañ jóge tamit ci sous-région bi. Maanaam bu ñu dee wax ci goxi Sénégal moom, maanaam ñëpp goxi Sénégal yëpp, Saalum, Bawal, Siin, ño maanaam gox yooyu sax sëñ ma saxir ci ak dundam moom bitim réew la ko jàppe woon. Bawal, Waalo, Siin, Saalum, Casamance, maanaam foo gox boo tudd ci Sénégal rek am na ndongo su fa jógee ñëw si fi, ñëw ci daara ji di jàng si. Niki noonu sous région bi boo demee fu mel ni Gambie, Mauritanie, Mali, Bissau, Guinée Bissau, Conakry, Sierra Leone, Libéria ak Burkina Faso, ñoo ñëpp tamit ñu ngi ci daara ji. Maanaam su ma la doon wax tey li fi nekk ci chiffre yoo xamante ni mën naa ko wax ci ay nationalité, mën naa Gambien yi ñu ngi toll ci ay 263 Gambien ñu ngi fi. Lu Maliens yi li fi nekk toll nañ ci 11 Maliens yi ñu ngi fi, ëppoon nañ sax loolu. Mauritanien lu mat 3 Mauritaniens ñu ngi fi. Guinée Bissau, Guinée Conakry lu mat 27 ñu ngi fi. Guinée Bissau lu mat 4 personnes ñu ngi fi. Burkinabé lu mat 2 personnes ñu ngi fi. Libérien yi lu mat 2, maanaam am na ke benn Libérien bu fi nekk. Maanaam lii mooy nationalité yi nga xamante ni ñoo fi nekk ci daara ji, plus sénégalais yi nga xamante ni ñoo daanaka ñooy représenté 92% ci ñi nga xamante ni ñoo fi nekk ci daara ji. Daara ji ni mu tëddee, góor ak jigéen la. Ay góor a ngi fi, mais ay jigéen a ngi fi. 4191 yooyu ma la wax ne ma mën nga cee génne 402 yoo xamante ni ñoom ñëpp ay jigéen lañ. Mais nag jigéen ñooñu nag ñi ci ëpp ci dëkk bi lañ dëkk, ci dëkk bi lañ dëkk ak dëkk yi wër Kokki, ak njabootu ñi nga xamante ni ñoo yor daara ji di ko saytu, seenu njaboot tamit ñu jigéen ñu ngi fi. Ay benn bennet la ñuy am yoo xamante ni ñooy jóge ci bitti. Loolu nag li koy waral mooy ni daara ji amagul ay dëkkuwaay yu ñoŋ, yu mucc ayib, yoo xamante ni jigéen ak ni mu sensible danañ fa mën a nekk, ñu mën leen a toppatoo. Te njabootu jàmbur, xam nga njaboot dafa am lu mu laaj. Comme amagul daara ji amagul manu am foo xamante ni dana fa mën a interner ay jigéen yoo xam ne dañuy jóge ci bitti, seenum njàng di dox normal, seen nekkin di dox normal, seenu yar di dox normal. Loola daara ji amagu ko, moo tax bu buntu boobu ubbeeku ko. Léegi nag daara ji niñ fiy ñëwee mooy dafa am ay charte. Charte yi bi fi njëkk mooy xale bi fiy ñëw il faut lu mu néew néew na am 6 at, waaye nag 7 ñu gënal, ndax comme mbooloo fi nekk te xale bi fiy ñëw war naa dëgër dëgër goo xamante ni lu mu néew néew am yoo xamante dana ko mën a defal boppam, dana ko mën a defal boppam. Loolu benn la. Ñaareel bi mooy waajur wi il faut mu am mu d'accord ak kilifa yi nga xamante ni ñoo fi nekk, soit dafa bind lettre wala mu jokkoo ak téléphone kilifa yi wala mu déplacé wu ñëw. Ñetteel bi mooy bu mu amul benn feebar boo xamante ni day wàlle, comme mbooloo fi nekk tamit, maanaam xale bi maanaam lu nekk ci wér-gu-yaramam rek balaa mu fee ñëw ñun dañ kaa war a xam, comme njaboot lañ yor te njaboot gi dafa yaatu. Kon kuy dugg ci ñoom rek war naa nekk koo xamante ni ku xam du mën a du gaañ lay doon. Boobu mooy ñetteelu tomb bi ci ñi fi war a ñëw. Ñeenteel mooy dafa am période bu ñuy jël. Période bi ñuy jël mooy mois de janvier la ñuy jël. À partir du 1er janvier ci la ñu commencé di inscrire. Inscrire bi tamit dafa am, dañuy jël, dafa am, ni ma ko wax, dafa am waxtu, mais dafa am limite, dafa am nombre boo xamante ni buñ ci àggee rek dañuy tëj. Donte Délai bi nga xamante ni ci lañ war a jël jeexul sax, waaye bu ñu àggee ci nombre rek dañuy arrêté. Moo tax ci janvier la ñuy jël, te janvier bi daanaka buñ weesoo nombre bi ñuy jël, nombre bi mu ngi dépendre ci ñiy génn, ñi nga xam dañuy ñibbi, ñi mokkal, ñi am bac, ñi nangam. Nombre bi génn, place yi nga xamante ni moo fi des, ñu moom la ñuy réserver ñi nga xamante ni ñoo fi ñëw. Moo tax du neex a takk wax ne nangam la toll. Lii daal ci tënk mooy ci doxalinu daara ji. Daara ji nag buñ ko waxee ci wàllu gratuité, maanaam wax naa léegi njàng mi ci gratuité la tegu, dëkkuwaay bi ci gratuité la tegu, dund ci gratuité la tegu, faju mi ci gratuité la, ci nombre ci 4191 kuñ ko wax dana la jaaxal. Da nga te ñii fan la ñuy jëlee lu ñuy dundee, ñii fan la ñuy jëlee lu ñuy fonctionner, ñii fan la ñuy jëlee lu ñuy doxale seen daara ji nga xamante ni noonu la toll. Loolu nag gannaaw Yàlla ci ndimbalalu ñi nga xamante ni ñoo fi jaaroon, ndimbalu ñi fi jaaroon, Yàlla def ñu jànge fi ba jóge fi, Yàlla baaxee leen, ñoom bokk na ci ñi nga xam ñoo gën a ràññeeku ci ñi taxawu daara ji ci wàll yooyu nga xamante ni moom laa tudd, ci wàllu dëkkuwaay, ci wàllu faju, ci wàllu dund, ci wàllu nekkin. Dafa am nag ñu ci gën a fés, ñoo xamante ni ñoo gën a fés, ku mel ni Alaaji As Ndaw, ku mel ni Alaaji Abdou Aziz Silla, ku mel ni Serigne Boub ak ñeneen ñoo xamante ni kenn mënu leen a tudd, ñu baree bari ñoo xamante ni seen jëf am na ci ñoo xamante ni sax bëgguñ ko tudd seen tur, seen jëf ci daara ji moo tax daara ji mën a toog, mën a ñi yor daara ji mën a toog di jàngal xale yi, di leen yar, di leen teg ci yoon, te wuti wuñ yooyu nga xamante ni moom la xale yi laaj moo war a ànd ak seenum njàng. Loolu mooy jàppalu ñi nga xamante ni am na mbootaay tamit koo xam moo ëmb ñi fi doon jànge ñëpp. Mbootaay googu tamit day wër ci réew mi ak ci bitim réew ak di seet bonne volonté yi, lu waay man ab jullit ci daara ji mu koy def. Kooku tamit ay résultats yu am solo lay am mu ñëw ci daara ji. Ak ñeneen ñoo xamante ni xëy na dañuy dégg daara ji rek, bëgg lu baax rek, di ci def seen alal ak seen ñaq. Waaw, daara ji daal ci nii lay fonctionner. Xanaa di sant Bichri, di leen wax message bi nga xamante ni ki fondé daara ji da ka daan wax. Message la boo xamante ni daf daan wax ni ñi mën a joxe nañuy joxe, ñi xam ñi mën a joxe nañ dem ca moom wax leen ñuy joxe, ñi mën a tasaare nañuy tasaare, ñi mën a dox ñëw nañ dox ñëw, ñi mën a teew nañuy teew. Waaye ku mën a fexe ba li nekk fii ci liggéey bi àgg fu nekk jullit ñi ñu xam ko ba xam li leen ci war. Loolu tamit message boobu la ñuy jox waa Bichri, leen xamal ni liggéey bi amul aw sant, santul loo, santul dara. Li daara ji maanaam alali jullit ñëpp la, jullit ñëpp a ko moom. Kenn ku nekk ca fànn ba nga yëngatu, ca fa nga féete, ca nga mën a liggéeyal daara ji. Ñi yëngu ci wàllu média ci média lañ mën a liggéeyal daara ji. Ñi mën a jàng ak jàng, ñi mën a jàngale ak jàng ci wàllu culture ak xam-xam ci lañ mën a liggéeyal daara ji. Ñi am ci seen alal lañ mën a liggéeyal daara ji. Ñi nga xam ne Yàlla jox na leen baat ci seen baat boobu ci lañ mën a liggéeyal daara ji. Ñi ami relation ci seen relation yi ci lañ mën a liggéeyal daara ji. Ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni xëy na ku ci sukkandiku mën naa nekk loo xamante ni ndimbal lu rëy rëy lay doon pour daara ji.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ رب المشرقين ورب المغربين. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يسأله من في السماوات والأرض كل يوم هو في شأن. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ سنفرغ لكم أيها الثقلان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Jërë ngeen jëf mbokk yi ànd ak ñun ci télévision Mafatihul Bichri, waaye rawatina nag daara ji nga xam ne tey fi la ñu nekkoon mu di daara Sëriñ Ahmed Sakhir Lo bu Kokki. Macha Allah, seen spécial émission kaddu daara yi, sunu borom subhaanahu wa taala nag daal di def ñu dajeeg tey Alhaaji As Ndaw muy def ndogu yu am solo ci daara ji. Macha Allah, kon mu mel ni kii bàyyi na xel li nga xam ne moom moo di daara Sëriñ Ahmed Sakhir Lo bi nga xam ne macha Allah fi la jàngee alquran ba mokkal, mu def ci moom itam macha Allah tarbiya bu am solo, mu dellu siwaat ci daara ji macha Allah di liggéeyal sunu borom subhaanahu wa taala comme ni mu ko waxee, jaamu Yàlla, waaye jaamu Yàlla itam ci jaamam yi. Loolu la tàmbale itam ci daara ji nga xam ne moom moo di daaray Kokki. Macha Allah, mu ngi ñuy toog ak moom nag, dañ koy bàyyi mu nuyoo ak mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan seen émission spéciale kaddu daara yi fii ci daaray Kokki, wax ñu yëg-yëg bu am solo bi nga xam ne tey moom la am tey toogaat fii ci daara ji nga xam ne macha Allah ak ndawam fii la ko defee, fii la mokkalee alquran, sëriñ bi itam yar ko ci loxo boppam. Xam naa dañuy am mbégte bu baax a baax rek daal di toog ak doomu daara mu di sëriñ As Ndaw. Xam naa ñu bàyyi ko mu waxtaan ak mbokk yi nga xam ne tey ñu ngi ànd ak ñun fii ci daaray Kokki.
Waaw, bismillahi Rahmaan, ausbillahi mina sheytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim, sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Soxna si, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen dalal fii ci Kokki, ci résidence Alhaji Ahmad Sakhir Lo radiyallahu anhu. Di sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di sant suñu sëriñ Mawlana Alhaji Ahmad Sakhir Lo. Li ñu fi indi tey mooy comme li ñu fi daan indi rek, ñëw ci daara ji siyaare si leen. Fekk nag tey moom dañoo am yalwaan juñ yalwaan rek, dajale ko indi ko fi, toggee ko ndogu. Ñu woo ci maanaam ñi nga xam ne ñépp ñoo bokk daara ji, Rawatina nag ñi nga xam ne ñun ñoo fi nekkoon na ndoor bokk génération, ku mel ni imaam Abdul Xaadir Diak, imaam Abdul Aziz Jaxate, imaam Babacar Dramé, macha Allah, ak imaam Mohamed Niang. Ñu ñëw fi rek, alhamdulilah, depuis aljuma ba nëga ni togg fi ndogu yu mucc ay, wax dëgg Yàlla, sant Yàlla bu baax. Loolu daal mooy li nga xam ne moo ñu fi indi woon. Waaw, jaamu si Yàlla rek, jaamu si Yàlla comme ni nga ko xamee, def lu baax comme ni nga ko xamee rek, moo ñu fi indi daal ci daara ji, comme ni ñu ko mën a waxee.
Léegi lan ngay wax mbokk yi nga xam ne itam jóge woon nañ ci daara ji, ñoom it ngir ñu indi dugal seen loxo ci daara ji?
Waaw, loolu moom yàgg nañ leen ko wax, nañ ne daara ji moom daara la joo nga xam ne la sëriñ bi daan wax rek moo ci nekk. Sëriñ bi daana faral di wax ne in yasa yusibkum wa yaati bi xalqin jadid. Ñii fi nekk ñëpp buñ fi jógee Yàlla indi fi ñu ko yor. Kon nag ñi ngi soññ ñëpp, di soññ suñu bopp, di soññ ñëpp ci ñu dugal seen loxo ci daara ji. Ndax daara ji moom ni ko alquran waxee rek, innaa nahnu nazzalna zikra wa innaa lahu lahaafizuun. Kon xam nañ ne Yàlla mi nga xam ne moo ko samp moom dana ko yoral boppam, taxawul ko boppam, dimbale leen boppam. Ba tax na daal ñi ngi woo ñëpp ñi nga xam ne daal ñi ngi ci Sénégal ak biti réew, xam ne daal 4600 personnes fu ñu nekk di jàng te fay ñu, dëgg-dëgg dundal leen yombut, te loolu jullit yi rek lañ ci yaakaar. Rawatina nag jullit yi nga xam ne ñoom ci daara ji lañ jàngee, daara ji defal leen lépp. Wax dëgg Yàlla, wax naa ne ñi jógee ci daara ji boo ko xoolee kenn ku ne at mu ne boo defee 5000 rek mu yor daara ji ren ba déwén. Waaw, li daara ji génne kenn ku ne boo defee 5000 francs mu yor daara ji ren ba déwén. Waaw, kon ñu ngi leen di woo bu baax a baax ñu ñëw dugal seen loxo ci daara ji. Te it gis nañ ni daal ñu ngi koy def bu baax ñoom tamit, même ñi fi jàngewul sax te wax dëgg Yàlla Yàlla mën na leen gan, ñu ngi fiy dugal seen loxo. Kon nag comme ni ko wolof di waxee rek, nekem ñay wal ñoo dugg si teen bi, waxuma la ak ñi nekk si bunt bi di root. Kon ñu ngi woo ñëpp ci daara ji daal ñuy dugal ci seen loxo.
Macha Allah, gis nañu tey yendoo nga ak ndongo yi ci li weeru koor wu tedd wu sell wi, waaye itam gis nañ la nga nekk ci biir xale yi, macha Allah, ñi di leen teel ñuy tare alquran. Gis nañ itam nga ndogandoo ak ñoom. Lan la lay fàttale ci jamono bi nga fi nekkee ci weeru koor nga doon tuut tànk?
Waaw, loolu tey maanaam tey sax ñun li ñu def dafa jàggi dayoo, ndax waxuma la yalwaani, waaye jàng nañ tey jàngale. Ndax xam nga tey mënoon nañu ñëw rek toog ci résidence bi wala ñu toog ci kër gi ba ndogu jot, waaye dañoo dem dugg toog ak xale yi pour xool fan la njàngum daara ji toll. Am na ay xale yoo xam ne ñun téyel nañ leen, vraiment ñuy jàng sax jàng moo xam ne ñun daawuñ ko jàng, muy tajwid la ñuy jàng, vraiment di ko tari ci tari bu rafet. Loolu ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax. Bëri na ci ñi am na ci ñaari xale ba ñetteel la Mouhamed mi téyel na ci ñaari xale yu nga xam ne wax dëgg Yàlla ñenn ñi, kenn ki gis naa ci ku ma yéem sax, koo xam ne ma nga dëkk ca Saalum, wax dëgg Yàlla amagul 10 ans man alquran manee ko tajwid, loolu may Yàlla la. Waaw, moo tax tey dëgg-dëgg dund nañ alquran, dund nañ daara ji, dund nañ taalibe gi. Ñun loolu rek moo ñu intéressé.
Macha Allah, jërëjëf. Kon mu mel ni ki sunu borom subhaanahu wa taala saa yi ni mu ko waxee rek ci alquran, innamal a'malu binniyaati wa innama li kulli imrin ma nawa. Mu mel ni ki yéene bi Sëriñ Ahmed Sakhir Lo amoon ci daara ji, sunu borom def na ko ci tey, ndax fekk nañ fi ñu jugee Nigéria, ñuy jugee Guinée Bissau, ñuy jugee fu nekk rek ci àddina si ñëw fii ci daara ji. Te gis nañ itam macha Allah ni mu barkele ci wàllu xale yi nga xam ne seeni at néew na lool lu mokkal alquran, waaye rawatina tey nag résidence bu am solo bi nga xam ne macha Allah sunu borom dimbali na ba nga taxawal ko fi. Kon mu mel ni ki li sëriñ bi doon wax naan jox leen ma ndongo bi ma jàngal ko alquran ba mu mokkal, fay ay waajuram, mu dem ma dem ba ëllëg yowmal xiyaam. Dafa mel ni ki kon wax ji daal dinay dellusiwaat, ñu bàyyi nga daal di tëjee foofu daal di tàggu.
Waaw, loolu li ma ci wax rek, xam nga ku mel ne El Hadj Ahmad Sakhir radiyallahu anhu, koo xam comme ni nga ko waxee léegi, loolu la doon wax: boo ngeen ma joxee taalibe bi dem, bu ma amoon alal damay fay ndeyam ak baayam, jàngal ko ba mu mokk mu baam ma des ak Yàlla. Ñu jàpp ne la mu bëggoon la ñëpp bëgg rek mooy lu baax. Ba tax na lii ñu ni tamit damay faral di wax toujours rek, la daloon waa Badar yi, waa Badar moo ñu ci dal. Wa maa ramayta is ramayta walakin Allaha rama moo ci feeñ.
Parce que
Waaye nag suñu borom dafa mel ni def na ci baatin ndax tey la Badar.
Waaw, alors loolu mooy wax ji, parce que xam nga lu tax mooy vraiment boo xoolee résidence bi, dayo bi ma am ak li ci dem ci finance, man amuma ko, amuma ko, Yàlla xam na ne amuma ko. Waaye Yàlla jaarale ko suñ loxo rek, ñuy dugg ci ay mbir mu di ñu ci xéewal, ñu di ko ci def ba mu agsi fii. Te yaakaar nañu ne incha allahu fii ba 10 at du jeex, parce que lu ñu xool rek xam ne yàlla na fi, incha allahu bëgg nañ ko fi def, boole koog di ko entretenir. Moo tax dëgg-dëgg daal sant nañu Yàlla bu baax a baax a baax a baax ci bi ñu Yàlla xéewalee ñu bokk ci ñiy dugal suñ loxo ci daara ji. Waaw, wax dëgg daal loolu la ñuy sant Yàlla nag, di gërëm nag, di sant sëriñ Maxtaar Naar Lo, ndax dama koy wax toujours ne ko bu sëriñ bi dellu siwaatoon defar toogaayam, ndax comme li may wax rek, alquran moom mboolem ku ko mos a sos day kanam rek lay jëm. Boo demee Tiwaawoon tey ba Seydi Hadji Malick génne àddina, kenn xamul kañ la, tey la gën a baax, tey la gën a rafet. Fii it kasaalika, incha allahu rabbi, yaakaar nañu ne at mu ne mooy dàq at moom jógee, te it jamono bu ne Yàlla dina génne ay góor Yàlla yu nga xam ne Yàlla mosal na leen dara ñu di ko ci def. Loolu ñu ngi koy ñaan Yàlla, yal nañu Yàlla may ay góor Yàlla yu man dara ñu yor daara ji ba nga xam ne daal daara ji ci boppam sax kenn du yelwaanati def ci, dañuy làmb suñ poos ñun ñëpp def ko ci. Yal na Yàlla doxalee noonu ak ñun, barki yonent bi. Jërëjëf, jërëjëf.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen jaajëfal, di sant mbokk yi àndoon ak ñun ci suba ba tey fii ci daaray Kokki, ci documentaire bu am solo bi nga xam ne def nañ ko ci daara ji. Tey nag di spécial émission kaddu daara yi, ñu ci sant bépp ndongo boo xam ne rek yaa ngi bàyyeekoo ci daaray Kokki, waaye di ci sant itam bépp doomu alquran, di ci sant itam bépp taalibe, bépp ndongo daara. Xam naa tey am nañ mbégte bu baax a baax ci ëtt bi nga xam ne macha allah suuf si dafa saf sàpp ak alquranul karim. Di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala mu fayal ñu Sëriñ Ahmed Sakhir Lo, di ko ñaanal itam yéene bu am solo bi nga xam ne macha allah moom la amoon ci daara ji, sunu borom subhaanahu wa taala mottali ko yéene boobu, te xam naa ne itam yéene bi macha allah sunu borom mi ngi koy mottali. Di ñaanal bépp ndongo boo xam ne rek fekk nañ ko fi, sunu borom def la nga mokkal ci jàmm ba dellusiwaat itam ci say mbokk. Di sant bu baax a baax El Hadji As Ndaw, macha allah tey moom la ñu dajal fii, mu doon def ay ndogu fii ci daara ji, ndax macha allah ci daara ji nag la génnee lépp loo xam ne itam am na ko delloowaat na ko daara ji, ndax def na fi résidence bu mag. Gis ngeen itam xabru sëriñ bi macha allah ni mu ko def, am solo gi mu am solo macha allah, taaru lool. Di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala mu taas ñu ci barkeem. Ñu ngi sant bu baax nag équipe bi nga xam ne moom la ñu àndaloon, El Hadji Pape Fall, ñu ngi koy sant bu baax di ko jaajëfal, sunu caméraman bi ak sunu sang bu tedd bi Serigne Lamine Ndiaye, macha allah moom la ñu àndal. Di sant mbokk yi nga xam ne itam ñoo ngi ci télévision Mafatihul Bichri yëpp. Kon seen émission kaddu daara yi mi ngi noonu, ñu ngi xaar ñëpp itam nag ñu def seen loxo ci daaray Kokki, ndax kat lu baax du doy. Di ko ñaan képp koo xam ne rek suñu borom def na nga am ak wërsëg boo xam ne bëgg nga koo def ci yoonu Yàlla, daara jaa ngi nii incha allah. Numéro yooyu nga xam ne mooy daw ci suuf nag mooy numéro daara ji. Képp koo xam ne rek bëgg ngaa jot waa daara ji, boo ci wootee incha allah di nga leen jot. Kon ñi ngi sant ñëpp, di jaajëfal ñëpp, di leen jox dig daje seen beneen émission kaddu daara yi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.